Quatrième combat ci poids léger yi, Reug Reug numéro 2, Ousmane Diagne wala ngay Taf Taf bu Jokul. Taf Taf bu Jokul moo nge moo ngebul xonq li, moom lañ jàkkaarloo. Reug Reug numéro 2 moo ñu woon ginnaaw. Ndeysaan, fi lay xewe ci Ndak Gandiaye. Waaw, Taf Taf bu Jokul moom Reug Reug numéro 2. Waaw, ñooy bëre noonu. Waaw, Ousmane Diagne, Taf Taf Jokul moom Reug Reug numéro 2 bu Dakar. Boot na ko. Reug Reug numéro 2 daan na Taf Taf bu Jokul.
General TV, don't give me that, give me goal, cameraman. General